Boobu ba léegi ci image ah, réception bu Thioro Mbar Ndiaye, gis ngeen Sidi Diop, ah, le golden boy de la musique sénégalaise, gis ngeen ak plein bac bi mu fa def, macha Allah. Woy Thioro nga del si tey ànd ak sa papa Makhtar suba teel ci bisu Thioro, ñu bàyyilee ko sa papa Pape Diouf.
Waaw, loolu contentement la. Tout d'abord damay nuyu waa Sénégal, di nuyu ñi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan. Thioro nag bu xewlee, ñëpp dañu war a jóg, ñëpp dañu war a ñëw jàppale ko. Donc rawatina ak nag, comme ni nga ko waxee, ma ànd ak suma kilifa, suma frère, suma papa, suma xarit, suma lépp, suma confident, muy Makhtar Diop Subatel. Ma ànd ak moom, ñu ànd ak suñu jabar ji Kia, ñëw dooleel ko. Te tey boo seetloo, Sénégal a fi ne. Bi ñu ñëwee aussi, gis nga image yi, ma ñëw fekk fi suma yaay muy Bébé Bass. Donc moom daf maa bëgg ba amul ci man sago. Su may way day jooy rek. Moo tax mu jóg kott ma jooy, parce que noonu la mel ci man. Ma koy ñaanal Yàlla jàmm, di ko ñaanal Yàlla salaam, di ko ñaanal Yàlla sutura ak gudd fan, chéri Papa Diouf. Donc moom daf ma bëgg, amul ci man sago. Barke Serigne Saliou Mbacke, moom Pape Diouf mooy borom këram. Mais ni mu mel ci man, maanaam xolu yërmande la am ci man. Ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ni ma sagalee ci biir, Yàlla na ko Yàlla sagalee. Coro nag maa ngi koy wax, sëy bi Yàlla na barkeel, mu am ci njaboot ju barkeel ci barke yonent bi.
Mais démb si sa si li ñu gis lan la?
Waaw, dara, ñëw rek spectacle, ñëw rek way, xam nga. Waaw, may profité di leen nuyuwaale waa UNICEF Afrique, di nuyuwaale suma yaay Awa Sali ak sama papa Ibrahima Meng, Jibi infographie, ñoom Lamp Gueye. Donc ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñi ngi woon ci ginnaaw, jàpp ci bu baax a baax a baax. Maa ngi leen di nuyu. Du leneen rek lu dul ñëw rek bégal waa.
Ci kaw scène bi, Sidi bu mature, macha Allah léegi.
Waaw, ñu ngi ci 2022 nag. Sénégalais yi dañuy gis beneen Sidi. At bu bees, Sidi bu bees. Li xew démb UNICEF rek la ñu gis, mais des na yeneen ak yeneen ak yeneen, incha Allah.
Yaa ngi jëm Kiwin ni?
Maa ngi nii ci yoon bi di jëm Kiwin, ñu daje fa léegi.
Jeex na.
Jeex na.